Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ah.
Booy gros mot la ñuy wax de.
Waaw, dana war de.
Mais nuyu naa la.
Maa la fay baax di la Sant alhamdulilah, macha Allah kay.
Ci loo ne? Tey la moo la andi, la moo waral sa teewaay ci stade?
Waaw, tey maintenant moo xewale suñu frère Bébé Diène di bëre, c'est obligé ñu ñëw lu mu xew rek di ko sëriñ, di ko ñaan Yàlla dafa ko ndam lu rëy ak Sëriñ Tuubaa, ndam lu gaaw lu sedd guy.
Dafa mel ni booy namoon nañ ko, làmb namoon na ko.
Non, bu baax a baax a baax baax a baax, parce que mooy loolu, ñu Médina lañ dëkk, fa lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Donc suñu benn produit bu raaree rek ñëpp dañ koy gunge, te Médina lu ñu xam mooy suude, bokk ndey bokk baay, ànd lu ñuy ñaan Yàlla ñu uti ko am ko si jàmm salaam daal.
Naka nga gisee muy bëre booy bu ës muy Gackou 2, booy yi fi të yëpp Gackou 2 moo leen njëkk a jox première défaite.
Gackou 2 champion la, macha Allah, champion mbër mu jox cër la. Waaw, mais dañuy ñaanal Bébé Diène Yàlla dafa ko ndam lu rëy, ndam lu gaaw ak Sëriñ Tuubaa daal.
Ñu gis combat boo xamante amateur yi bëggoon nañ ko, nga bëggoon ko, mbër mi bëggoon ko, combat ba taxaw. La ma wooloon gàkk-gàkk bi ak préparation bi rek, waxaale bu yàgg bi, ku ci nekk naan bëgg naa bëgguma, te seen biir xol buñ ko ubbee Eumeu Sène Junior ci nekk, Eumeu Sène Junior xolam boo ko ubbee Serigne Ndiaye ci nekk. La ma waraloon combat bi yéexoon taxaw?
Man mosoo am problème, man moom mosoo am problème ak kenn si ñoom si kanam la tey kay, mais comme taxaw na kay les mooy liggéey, ñaan Yàlla dafa ndam bu baax a baax, tam nañ ci yaakaar bu baax ak Sëriñ Tuubaa Serap Fall.
Ñu ci bàyyi nee na nag adversaire bi nga am mosoo bëree ku mel ni moom.
Non, champion la, man du ma taay di ko wax, da ko jox wàccam bu ma sëkk, champion la, mbër kaamil la, waaye ñun champion jaaxaluñu ndax dañoo judd champion.
Poids bi pour ku ko gis xam ne dafa mën a xeex, bëre bi da koy teg ci yoon. Poids bi est-ce que xawul a jaaxal?
Waaye sax loolu yëgguñ ci bala 14 incha Allah, tey dañoo ñëw tey.
Non, ñu ci bàyyi dañ ne Serigne Ndiaye fi mu li mu jël xamu ko ndax Eumeu Sène Junior dafa diis.
Mais saa yéen ma saa yi man nekk ma ci làmb bu taxawal de, déedéet.
Mais Eumeu Sène Junior ñëwul ci làmb bu taxawaa.
Waaw, mais loolu moom la, man sama bopp laa wax de. Ba bi li ma wax dama koy def, ma tosi kawam jàpp ko daan ko seet leen incha Allah rabi.
Na nga daan def di sëkkatal gars yi duma leen, est-ce que mën nga koo def Eumeu Sène?
Dara du si jóg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, la 14 mai yàggatul incha Allah rabi, yàggatul de gaynde.
Xool ko moo ngi lay xool de, loo koy wax?
Non, moom nay ndelu rek nay doon.
Mais moom da koy boole jëf de.
Non, moom sax dëgg ma ne champion la, champion la de, dama ko jox ci mu mat sëkk ak barke.
Te buy jóg nag waa géej waay gépp ay dox tox ci ginnaaw.
Na géej waay ñëpp mobilisé wu ñëw, ñëpp ñëw incha Allah rabi, ma jàpp ko daan ko say simili gaaw ñibbi incha Allah rabi.
Est-ce que di nga xeex ak moom?
Inévitable.
Mënul ñàkk.
Lu mu ñàkk fa mu am. Waaw.
Mais kontaan naa.
Maa la gën a bëggee ne yaa.
Delloo ziar.
Ci loo ne?
Sant Sëñ Tuubaa.
Tey lan moo ànd ci làmb yi? Dégg naa nag Gackou yaag moom depuis petit la ba grand.
Waaw, Gackou moom ma indi si làmb ji, man ma damaa juum sax, arène nationale xaw ma ko woon. Maa ngi fi doog a dugg, c'est la première fois.
Yaa ngi doog a dugg si arène nationale. Lan moo la fi dugal?
Deret, deret.
Ah.
Deret.
Deret moo la fi dugal.
Waaw, deret.
Nga andi sa xarit, sa morom, sa rak, sa lépp nga andi ko.
Léegi bu la sama xarit sa nga naan sama papa. Parce que moom Waaw, moom moo jur doom tuddee ma ko.
Sa papa.
Waaw, deret moo ma yëngal kon.
Mais tey mu nee jàkkaarloog Bébé Diène, ñëpp nee nañ Bébé Diène ma.
Waaw, Yàlla moom, Yàlla xamul loolu de. Yàlla xamul diw moo mën de. Yàlla bu doon am sant njuuy lay sant njuuy.
Tey lan ngay xaar ci Gackou?
Ñun fu ñu toll Yàlla la ñuy xaar. Waaw, lu Gackou.
Foofu nga ko wékk.
Waaw, Yàlla la ñuy xaar, lépp lu am Yàlla la. Ah, Yàlla.
Kon baax na, jëlal ma ci mu.
Lii du sax defet, lii du defet. Ay yow ah.
Bay daw bëre bi.
Eh non non non, eh c'est bon. Lamb moog lii ñoo ànd. Gackou 2 tey ñun ñëpp la satisfaire. Parce que jàppoon nañu Bébé Diène taxaw ak Gackou 2. Gackou bëre ko ba mu xoo ba mu doy.
Nan la leen satisfaire?
Parce que bëri na li mu war a bëre lépp, duma booy bi humilier ko ba booy bi toog sées bi sonn, mais temps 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 kenn mënu si dara. Règlement de arbitre la, mais bu doon bëre fi ba suba Gackou booy bi du ko daan. Gackou mbër la. Gackou 2 mbër la. Ñu koy ñaan.
Kaay kaay kaay.
Ñoom ñëpp ay naafeq lañ.
Déet déet déet. Liiru, noo gisee combat?
Waaw, nice, baax na, c'est bon.
Waaw, waa lamb ji ay naafeq lañ. Xoolal tawaay da koo war a daan. Gars yi ay lamb ay naafeq lañ. Ñi organise lamb ji ay naafeq lañ. Maa ngi gërëm waa Dog Saare, maa ngi di gërëm waa Gosaas, maa ngi gërëm waa réew mi.
Billahi wallahi taalaay, ay naafeq lañ, ay naafeq lañ. Même police yi sax ñoom ñëpp dañoo xeex ci lamb ji.
Nan lañ leen xeexee?
Mooy dañoo door suñuy booy, lu ne def nañu ko, lu ne def nañu ko, teguñu ko ci yoon. Lii di yoon, lii di yoon grand. Waaw, lii di yoon, lii di yoon.
Dama gis ngay encouragé, nga koy encouragé Gàkku.
Gàkku lépp moo ko def, bëri nañ bëri bu neex ñoom ñaar. Lamb ji ni booy ba saako yi waay ah. Lamb ji nii la mënoon jeexee. Bébé Diène daa jël Gàkku te xamul Gàkku, looloo ko sonal. Daa foog dañoo jàpp pare pare ko Gàkku. Kii Gàkku mi barke Serigne Touba Mbacke laa la wax. Igir Balla Gaye moo fa dàq bëre. Igir Balla Gaye moom moo dàq bëre igir Balla Gaye barke Serigne Touba.
Mais lan moo jeexal làmb?
Mais lii la mënoon jeexee. Yàlla lii la doog si lay jeex ba avertissement. Mais Gàkku amul lépp lu ñu jox blâmer lépp. Arbitre ñoo yàq lamb ji, dañoo bëre ba ginnaaw saako yi. Foofu avertissement amu fa yoon, amu fa sax yoon. Arbitre yenn saa dañuy yàq lamb la quoi, mu ñoo yàq lamb ji voilà. Mais lii moom du defet sax, lii moom du sax defet.
Loo koy wax?
Mu taxaat day amaat combat léegi, day bëriwaat léegi, day bëriwaat. Bàyyi leen def waay sa waay bu la leen fi sànq day bëriwaat léegi, li mu war def def na ko.
Mënuñ ci moom dara Ousseyn, booy mënuñ ci Gàkku dara barki Maam Serap Fall. Mais Ousseyn lii du defet, barki Sëñ Fall lii du defet. Ñii mënuñ ci moom dërëm. Gàkku booy yëpp lay freiné barki Sëñ Abdou Karim Mbacke. Billahi booy duñ dërëm. Arbitre dañuy yàq lamb, arbitre dañuy yàq suñu lamb.
Kaay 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 ma gis Lamine, kaay Lamine.
Sa Touba ñu dem. Waaw.
Ñu gis combat bi jeexee ba avertissement. Ñu gis Gàkku li mu may booy bi dafa bari, may na ko ñaar ba ñett, booy bi jël tànkam.
Waaw, du dara. Xam nga tey ji Bébé Diène tey ji mën naa ni ñëpp dañ ko defoon favori. Jàppoon nañu su jàppee Gàkko rek mu jeex. Xamul Gàkko. Mais tey làmb wane na boppam, mooy yegg na ko foo xam ne Gàkko ko doon sax may kaa ñu bëre. Bébé Diène su demee ba Père Kayre taxaw naan ko bul bëre di yaakaar si avertissement.
Dañ koo téye.
Père Kayre moo xam ne mënatul, liñ foogoon amul mu téye ko, dañ ko téyeloo boppam. Gàkko nag man maa ne ko bul forcer dal si kawam di yàq sa làmb, ndax ñëpp xam nañ ne avertissement yi du avertissement wu lenn. Dañoo bëre ba génn saako yi, arbitre bi waroon ko avertir, dem avertir Gàkko. Loolu la rek, avertir action bu continuer la, action bu continuer mu génn.
Lan ngay wax Gàkku?
Na gën a liggéeyaat te xam ne man boog victoire laa ko jàppee ci moom, ndax Bébé Diène su demee ba tëdd ba nelaw dina xam ne tey jii li mu foogoon si Gàkko amul.
Loolu mbokk yi noonu ko gisee kan la dem kaay Aliou Seye nii, kaay Aliou Seye nii.
Ah Ronaldinho moom tamit combat am dafa kii quoi.
Demal Aliou Seye information la joxe. Cheikh Super Diamono wax ko Cheikh Super Diamono.
Cheikh Super Diamono par avertissement. Cheikh Super Diamono par avertissement.
Gàkku 2.
Gàkku 2 tamit moo bëre bëre bi yëpp ñu jox par avertissement yoo xam ne teguñu ko fenn.
Ñaar ñoo bëre bëre bi.
Waaw, ñoom tamit par avertissement. Lamb ji kay mooy loolu tey. Ah, lamb ji kay mooy loolu. Benn lamb daal xam naa ne moom dóorante nañ ba mel. Waaw Ousseyn Waaye léegi.
Waxu mu coupé, non waxu mu coupé. Waaw, noo ko mu waat la. Tey ñu gis nga andi sa booy. Ñu gis ko mu bëre lu rëy nag digganteem ak Bébé Diène, parce que ñu ci bëri doon nañ xaar bëre bi ak xeex bi. Naka nga leen gisee bi ñu arbitre sifflé ñoom ñaar?
Waaw, man daal Gàkku félicitation laa koy wax, ndax wax dëgg yàlla def na, wane na njàmbaar, wane na ngor. Gàkku mën na lu ëpp yi mu def nii, barki Seydina Mohamed. Ñu bëri na dañoo yaakaaroon ne bu arbitre ne far rek bu Bébé Diène dalee ci kawam mu daanu, mais gis nga lu mu bëre nii. Mais arbitre tamit il faut ñu xoolaat seen règlement yi. Xiif xaas ñaar ñu bëri bëri bay taxaw, ku nekk nekk di xool sa morom, ñu woo leen jox leen avertissement yoo xam ne teguñu ko fenn.
Jàpp ne avertissement yi dafa gaaw.
Dafa gaaw, teguñu ko fenn, teguñu ko si yoon, barki Seydina Mohamed. Boo xoolee presque 100 combats yu fi xam ne si am sa saison bi nii, ay avertissement yoo xam ne teguñu ko fenn. Mais loolu il faut ñu koy xoolaat. Nit day xam nga day sonn si combat am pare suba ngoon guddee ba jël alalam yëpp def ko ci, ànd ak ay bokkam ñëw fii ñu jox lay avertissement yi ñàkk fayda. Après ngay dem ñu naan la ay waay doo comprendre. Il faut ñu xoolaat li ñuy def bu baax quoi. Yow ba métti dafa ñaaw.
Kon fi mu toll daal su ma déggee mooy d'accord ci avertissement yi, ndam li tamit d'accord loo.
Du man kese maa ci d'accord, képp ku ñu ànd ak Bébé Diène sax d'accorduñ ci, ndax avertissement yoo xamante ni jékkul jaadul. Ñaari mbër yi bëre bay taxaw di xoolante, xam nga jékki-jékki woo leen jox avertissement ci loo xamante teguñu ko fenn. Il faut ñu xoolaat seen règlement yi. Il faut ñu xoolaat seen règlement yi.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.